Coow laa bëri parce que la fa ne dara newu fa sax, du ma wax la fa ne bariwul, dara newu fi. Wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum, boo leen gisee jëmm ji dana la yéem, kaala gi dana gudd, sikkiñ ba dana yegg ba ca óom ya, manto ba dana rëy, dana cher. Waaye wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada, buñ waxee nga dégg rek, wala da ngay déggee ci seen wax yi mel ni ay bant lañ yuñ weer. Gis nga alquran dafa garaaw uslu bi muy waxee, waxul ne dañoo mel ni ay bant de. Bant sax léeg-léeg dana jariñ, ndax bant buñ ko sampee mu taxaw mën naa téye mbaar, waaye bant buñ wéer moom la mu wéeru buy daanoo rek bant ba daanoo ànd ak moom. Yàlla ne bu ñu waxee rek dañuy mel ni ay bant yuñ weer. In hum illa kal an'aami, waaye bal hum adal, dañoo mel ni ay bàyyi ma, bal bàyyi ma yi sax ñoo leen gën a tegee ci yoon. Loolu mooy seen jikko, yal nañ ci Yàlla musal. Benn woykat ne: rubba mri'in jaalastuhu di haybatin fa tawaytu min ajli taaddubi mifsali, lamma takallama daa kullu jalaalihi fa madattu min baadi takallumi arjuli. Mu ne bari na ma gis nit jëmm ji yéem ma, kaala gi rëy, manto bi rëy, sikkiñ ba gudd, su ma toogee ak moom damay lem sama tànk yi bay crampe ndax teggin bu ma ko am, parce que jëmm ji la. Mais bu waxee rek damay free, parce que damay gaaw tàllalaat sama tànk yi fudd bu baax, ndax bi mu waxee rek xam naa ne wa ida raayt wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Mu ne la kon na nga bari looy noppi, bruit bi bu mu bari. Wa man daaqa sirral Mustafa akthara samta, la Cheikh Ibrahima Niass wax. Mbootam yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ku ko mos rek nee na da nga bari li ngay noppi. Te gaa ñi mbootam yonante bi lañ fi indi, ku ci mos rek sa wax ji du bari. Wal xilmi la da taallumi, te nga lewet ci booy sàkku xam-xam, di muñ ànd ak ragal Yàlla te di dégg, di am ay dégg yu xóot, fexe ba yoon wiñ lay teg nga tegee ci. Boo demee ca kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jila yaa mutaallimu laa tukthir shakwa fa kun mutajallidan xatta yadunna nnaasu annaka mun'imu. Ma ngi lay wax ne la yow mi nga xam ne comme li mu wax ne wal xilmi la da taallumi, foofu jàngkat bi, yow jàngkat bi yaa ko moom. Sëriñ Tuubaa ma ngi fay wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi jàng di wër xam-xam di ko sàkku, lor yi nga xam ne yaa ngi koy jànkuwante ci yoon bi dee ko nëbb ba ku la gis foog ne yaa ngi ci xewal te fekk ne yaa ngi ci safaan ba. Ndax lan? Boo demee ba ci biir mag naan lay fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa. Signe bi nga xam ne rek, maanaam signe bi njëkk ci buy firndeel ne nit ki moom xam-xam moom dafa jaar gauche mu jaar droite, mooy ko ragal xiif. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu ci wax neen xam-xam Yàlla du ko jox ko ragal xiif, ñu bàyyi ci xel. Kon nag wajtahidu fi taati arrahmani xaytu takunuuna bila udwaani, ndax daf ñoo xiirtal ci topp ko, ndax ñoom, ndax mag ñu baax ñi, ndax suñuy kilifa dañ ñoo xiirtal ci ñu topp leen, ndax dañ ñoo xiirtal ci ñu jaamu leen. Waaye déedéet, mu ne na ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla mi nga xam ne mooy arrahman, ci turam yi la, fu ngeen mënta nekk te bu noonoo am. Te boo demee kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, lii nga fay fekk. Boo demee kër Cheikh Ibrahima Niass, lii nga fay fekk. Boo demee Callaayeen, lii nga fay fekk. Boo demee kër Cheikh Omar al Fouti, lii nga fay fekk. Boo demee, boo demee, boo demee, ñëpp benn baat bi, ñoom ñëpp seeni làmmañ booloo na nekk benn làmmañ naan lay wajtahidu fi taati rahmaani, na ngeen farlu ci topp Yàlla tabaraka wa taala. Maa ngi fàttaliku wax ju Cheikh Ibrahima Niass waxoon: wa inni shani kama alimtu man araada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi alaqwali wal afaali bimtithali alawamiri wa ijtinaabi annawaahi fi alzahiri walbatini wa taatushi wa tashawuqi ila alwusuli ila mardati llahi wa rasulihi. Amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati shariati almutaharati sharifati bi iqtixaami almuharramati wa tarki almamurati, wa ashhidu Allaha wa ashhidukum anni bari'un minhu. Allahumma inni bari'un minka mimma sanaa haulaai. Sama yoon wi te mooy seen yoon ñoom ñëpp, comme ni ko gaa ñi ngeen ko xamee la, mooy ku bëgg a nekk ak man te mooy ku bëgg a nekk ak ñun, nag ñu topp ci li sharia digle nga koy def, li sharia tere nga koy bàyyi, bul di xëtt yi xaram. Te nag waxtu wu nekk ngay xeeñtu di jegeñlu yoon wi nga xam ne moo lay yóbbu ci Yàlla tabaraka wa taala. Mu teg ci ne képp koo xam ne dafay askanu ci ñun di toggoo loo xam ne sharia daf ko aaye ci di def lu xaraam wala lim la digal nga ne doo ko def, maa ngi seede loo Yàlla ne bokkul ci ñun. Maa ngi seede loo Yàlla Ne bokkul ci ñun. Jàngale na tasawuf ne tasawufu maarifatun wa ibadatun wa zahadatun wa man xalaa min haadihi fa huwa muddain haalikun la najaata lahu. Tasawuf yii la: góorgóorlu ba xam Yàlla, góorgóorlu ba dëddu poñeti àddina, góorgóorlu bay jaamu Yàlla. Képp koo xam ne dafa féex ci yii, maanaam yii daf koo bàyyi ginnaaw, daf koo bàyyi ginnaaw, jaaree ko weneen yoon, kooku ku sóobu la yoonu alkande. Yoo sóobuwul yoonu tasawuf, waaye yoonu alkande la sóobu. Kon wajtahidu fi taati arrahmani xaytu takunuuna bila udwaani, laa tukthiru alkalaama warruqaada wajtanibu ma yujibu alfasada. Sëñ Tuubaa ne laa tukthiru, bu leen baril alkalaama, wax, bul bari wax. Murit bi, mbir mi du wax, du wax ju bari. Maa bëgg sëriñ bi duwul ne ay wax moo koy firndeel, di lee wax ci la bokk, mais du wax kase. Bul baril ay nelaw, bul baril ay nelaw, muy nelawi zaahir moo xam nelawi baatin, ndax nit dana nelaw nelawi zaahir, waaye nit dana nelaw itam nelawu baatin. Mooy koo xam ne xol ba boo ko gisee jëmm jaa nga yeew, waaye xol baa ngay nelaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne inna aynaaya tanaamaani wala yanaamu qalbi. Man de léegoo léeg doomu aadama laa, samay ñaari bët danay nelaw parce que nit laa comme nit ñi, waaye nag sama xol moom du mës a nelaw. Inna aynaaya tanaamaani, samay ñaari bët dana nelaw, waaye wala yanaamu qalbi. Am na benn wolofal bu benn taalibi bàyyi woy bàyyi wax na ba naan: te buy ree day muñ karkaram ba ni weer karkar, te waareem gën a neex lam ca xol yami waar. Balaa nga koy xéem lool booba aw naxar feeñ. Soo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ, mooy jikkoom jëmu doone fa seydi adnaan dogal bu rëy bala doy loo di kun fayakun, faalewul àddina ak lii si biir dafay nil xeeñtuwul lu mooy Yàlla ak nabi daal. Mësta am ku mu xéem ci xalal bani soy te am kom du ko bégloo xamal ko muy bàyyi. Wala fa ma soxla bokk mooy subhanallah, ba muy wax naan te buy te bët yaay su bët yaay nelawit xol ba moom ma ngay xool. Loolu laa soxla ci
Naan bu bët yeey nelawil xol ba moom ma ngay xool, te
ruuga arasha kursi yu ca lay bi, te buy ree day muñ karkaram ba ni Gën a neex lam ca xol yami waar.
weer ba nee weer taataar. Wallahi ñun waa ahlu sunna ñoo leen jàppalee loolu.
Jërëjëf. Mu ne su bët yaay nelawit xol ba moom ma ngay xool. Sufiyanke noonu la war a doxee. Bët yi ma ngay nelaw, nga koy gis bët ya gëmm, waaye lay nelaw ci doomu aadama mooy xol. Mu ne xol ba moom du nelaw mukk. Su bët yaay nelawit xol ba moom ma ngay xool. Te ruux ga arasha kursi yu ca lay bel, foo leen fekk seen ruux yaa ngi fa mu war a nekk, seen ruux ya ma nga fa mu war a nekk. Noonu la sufiyanke war a doxee. Moo tax mu ne la bul baril wax, waaye bul baril ay nelaw, nelaw yi zaahir ak nelaw yi baatin. Wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud. Jëmm dina yeewu, ngay gis borom fekk ne jàpp ne mi ngi yeewu, mi ngi xool, fekk ne ma ngay nelaw nelaw yoo xam ne bàq bi ci biir suuf sax nelawu ko. Waaye nag léegoo léegi itam nga gis ko mu toog, wax ji du bari, bu yéegee ci sax ci live bi fekk joxuñ ko ndigal, fekk ñëpp waxuñ ba daaneel du ubbi micro. Bu dee mbooloo mi la, ñëpp mën nañ nekk wej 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 di wax, fi mu toog lay toog. Ah, Yàlla ne la wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan waaye wa hiya tamurru marra saxaab. Léegoo léeg nga gis gaañ ñi ñu toog ne patt fi ñu toog, nga yaakaar ne dañoo mel ne ay montagne yoo xam ne dañoo fixé wu fi ñu nekk, mënuñoo dem, mënuñoo dikk, fekk ne ña ngay dox dox boo xam ne moo gën a gaaw sax niir yi ci kaw asamaan ñi muy doxee. Sufiyanke noonu la war a doxee, dafa war a yaru, moo ngoog, dafa war a yaru. Wajtanibu ma yujibul fasada, te na ngeen teet, na ngeen bàyyi loo xam ne dafay waral ak yàqute, dafay yàq sa temps. Fexeel ba bul ko def ci li koy yàq. Tàmbalee ko ci li ñu gën a jege, mooy ci internet lañ nekk di wax, di def direct, di waxtaan. Fexeel ba direct bi ngay jël sa temps di ko ci def, di ko déglu, bu mu nekk loo xam ne boo ci paree da nga naan man ci lan laa nekkoon, li ma nekkoon lan la ma jëriñ. Ki ngay déglu muy wax, waxtaan wi lu mu yanji yanji yanji, lu commentaire yi xumb xumb xumb, lu vues yi bari bari bari, ma ngay wax yaa ngi ree. Bu paree xoolal su ma paree lan laa ciy jëlee, ndax dina ma yokk xam-xam, ndax dina gën a yaatal suma xel, ndax dina ma yokk ak yar, ndax li ma doon déglu nii su ma paree ndax dina ma yokk ak ragal Yàlla. Jaam bi na fexe ba lépp lu muy def waxtoom bu mu nekk lu koy sànk.
Benn xakim wax na ne fexeel ba sa waxtu bul ko def ci loodul xaar retouram, maanaam lépp looy def sa waxtu xaaral ak payam. Looy def sa waxtu xalaatal waxtu wi nii lan la ma war a fay, man lan laa war a fayeekoo ci waxtu wi. Boo ci warta fayeekoo lu ko jar rek bàyyil mu dem. Sëñ Tuubaa nee na bàyyil mu dem. Kon wajtanibu min xaytu kuntum riya wal kibra wal xiqda wa taalibu diya. Baal leen ma tuuti rek ma wuy téléphone ci beneen kii bi.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Kébé, maa ngi lay ziare. Mor Kébé, naka mu? Oustaz Mor Kébé, yaa ngi fi? Asalaamaaleykum Fawzan.
Yaa yi nekkul ay nit rek, xoolal ma lii rek. Du ngeen dem quoi, barki Ndeye Ndiaye Tyson.
Maa xam kii ñëw waxtaan ci xam-xam léegi mu ñëw yokk ci amul leen lu ci yokk lu la ay Mor Kébé kii man daal naan daal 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 daal.
Non, lii ngeen yéen su fi ay kii lii ngeen produire de, mais Mouhamed. Mohamed Yaay Fall bi du ngeen ma ko jox ma sotti ko ahlu sunna wal jamaa.
Yaay Fall bi jëlal sa lekk la de.
Du ngeen ma ko jox de, ma tuubal ko rek.
Ah, jëlal.
Génn ko ci bokkaaleeg réer geeg màggal yi mu nekk nii.
Ah, Yaay Fall bi de boo mën na laa takk de, comme moo ngi États-Unis moom na la jox si millions yi rek. Ah, taalibe Bamba, taalibe borom Tuuba, bismillah.
Maa ngi jégalu de, dama am gan gu yegg si, xam naa damay gaaw rek taxañ ko bu dee may ngeen ma ko.
Taxañ ko baax incha allah. Jabel waaw, xaaral ma tontu la Jabel.
Ñu nekkoon ci jaam bi warta bari wax, warta bari ay nelaw, te warta def taawam ci loo xam ne lu lim koy jural mooy ak yàqute. Mu tegal la ci ne na ngeen teet, teet mooy bàyyi, na ngeen bàyyi loo xam ne bu ngeen ci nekkee ngistal ngeen ci nekkee, na ngeen ko bàyyi. Te yooyu bokk na ci jikko yi nga xam ne jikko yu ŋàññi la ci jullit bi mooy ngistal. Cheikh Ibrahima Niass nag bi muy jàngale ngistal am na lu mu ca teg, nee na jëf bu ne ngistal mën na cee feeñ ba mu des taalibe buy liggéeyal sëriñam. Taalibe buy liggéeyal sëriñam nag dafa yaatu, jaam buy liggéeyal boromam ci la bokk. Li tax nag différence am foofu, bu ne taalibe buy liggéeyal sëriñam ngistal mënu cee am, mooy buy wan jëf ji kenn la koy wan, mooy sëriñ bi. Te ki ngay jëfal jëf ji nga koy wan jëf ji, loolu bàyyi nee na ngistal newu ci. Lan moo tax mu mën a nekk ci Yàlla? Yàlla nag mooy koo xam ne boo làqatu woon fi ngay jàpp ne moo gën a am sécurité fi mu bind fii ci àdduna, teewut moom ma ngi la fay gis. Donc loolu jarul wane. Ngistal jikko ju ŋàññi la. Ndax lan? Benn boroom xam-xam sax boo demee ci téere bu ñuy wax an-nasihatul kaafiya li man xasahu llah bil aafiya, danga fay nettali benn waxu boroom xam-xam mu ne mafhum bi mu am ci ngistal dafa uutee ak bi ci nit ñi am. Mu ne gaa ñi dañuy wax ne ngistal mooy ngay jëf-jëf ji pour nit ñi gis ko. Mu ne moom jàpp ne loolu ngistal la, waaye gën naa kawe ngistal, loolu moom shirk la ko jàppee. Lan moo tax mu ne shirk la koy jàppee? Mooy jëf ji bi nga koy jëf Yàllaa taxoon, Yàlla nga ko war a wan, Yàlla mi nga ko war a wan doyatu la nga boole kook ay nit, jël ay nit di leen ko wan. Mu ne boole nga nit ñi ak Yàlla ci loo xam ne Yàlla rek ko jóge, mu ne loolu shirk la. Gis nga dégg-dégg yi ni xaal yi sutante, noonu la dégg-dégg yi sutante. Mu ne murit bi na nga fexe ba bul rëy, rëy génnee ko ci sa bopp, mbañeel génnee ko ci sa bopp, te waxtu wu nekk na ngay dox di sàkku ay leer ci Yàlla tabaraka wa taala. Alaykum bisidqi wattawakkuli wa bittawaaduci wa qasri al amali, alaykum bi kathrati al aadaabi fa innaha jaalibatu thawaabi. Sëñ Tuubaa ne maa ngi lay dénk itam na nga dëggu.
Na nga dëggu. Benn boroom xam-xam dafay wax ne man daal li ma gën a jaaxal ci nit ñi mooy nit ñi dañoo neexul a xàmmee. Nit ñi dañoo neexul a xàmmee. Loolu mooy nit ku dëgguwul. Arab di ko kinaayale zul wajhayni, borom ñaari xar kanam, kenn mënu koo xàmmee. Ñàkk dëggu fa lay nit ki di tàmbalee ba mu yóbbu ko ci mu nekk ab naafeq. Yàlla mu ci Yàlla musal. Dëggu mooy lépp. Nit ki loo mën ci nekk, bu baaxut sax, dëggu ci. Dëgg googu nga nekkee ci mën na laa yóbbu ci nga baaxal. Waaye wa tawakkuli, tey wakiilu ci Yàlla. Wakiilu ci Yàlla wax nañ ci sànq ci ginnaaw bi ñuy firi xaalul yërkal. Xanaa ma yokk ci tuuti rek, muy am na ñetti baat, muy at tawakkulu wa tafwid wa taslim. Sallamtu al amra lillahi, tawakkaltu ala Allahi, wa fawwadtu al amra ila Allahi. Ñetti yëpp dañ koy wax. Lan mooy différence bi? Ay maratib la yoo xam ne bii mooy un, bii mooy deux, bii mooy trois, gën nañoo kawante. Ki nga xam ne moo ne man wakiilu naa ci Yàlla, jëfandikoo baatu tawakkul, kooku jël na mbir mi jox ko Yàlla, waaye am na lu muy tànn. Maanaam Yàlla jébbal naa la mbir mi, waaye boo defee woon nangam de moo may gënal, ànd ak ne nag loo def gërëm na. Jaam bi sañ na loolu. Bu dee taslim, taslim mooy koo xam ne ci commencement bi moom dafa am xiyaar, dafa am lum tànn, joxul mbir mi Yàlla, tegul ko ci loxo Yàlla. Bi mu demee nag ba ñàkk pexe, ba xam ne fi mu ne mënatut ci dara, mu ne jël naa mbir mi jébbal ko Yàlla. Loolu mooy taslim. Buñ ne tafwid nag, mooy mbir mi awalan wa axiran, bi ngay commencé balaa dara di xew, ci nga jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Bu neexee gërëm naa, bu naqaree gërëm naa, ndem Yàllaa def rek gërëm naa. Te foofu la góor Yàlla yi tolloo. Yàlla nañu fa Yàlla yeggale. Jaam bi tànneefam daf ko war a jël labal ko ci biir tànneefi Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass mës naa wax ne man de du may bëgg, su ma demoon bay bëgg sax tànn naa ñàkk bëgg. Du ma bëgg, su ma demoon bay bëgg tànn naa ñàkk bëgg. Mooy sama diggante Yàlla awma lu ma ciy bëgg. Su ma demoon ba ciy bëgg dara sax, ñàkk bëgg gi may ñàkk bëgg, man loolu laa bëgg. Am nañu fa Yàlla yeggale. Te di suufeel boppam, te itam gàttal say mébét. Waxtu wu nekk ngay mébét, su ma amoon lii, su ma amoon lii, su ma amoon lii, dafay dugal nit ki ci alkare. Ndax mébét yu bari te kàttani nit ki yeggul fa mooy yóbbu nit ki ci njuñ njaaj. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Alaykum bi kathrati l aadaabi fa innaha jalibatu thawaabi. Sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen di dénk ngeen baril ay teggiin, ndax yool bi jóge ci Yàlla, li gën a gaaw ci li koy xëccal jaam bi mooy mu am teggiin. Cheikh Ibrahima Niass wax na ci téere bi mu njëkk a bind officiellement ñu tasaare ko, mooy Ruuxul Adab. Ruuxul Adab la ko tuddee. Ci biir téere bi wax na fa ne fal adaba al adaba yaa da saaliki fa innahu baabun li kulli saaliki. Na nga takkoo teggiin, yow mi nga xam ne dangaa sóobu ci yoonu Yàlla, ndax bunt bi gën a gaaw boo xam ne ki nga xam ne dafay ut Yàlla ci bunt boobu lay duggee pour mën a gaaw egg ci Yàlla, Cheikh Ibrahima Niass nee na mooy buntu teggiin. Yonent bi ne man Yàlla mi sama borom moo ma yar te moo rafetal sama yar. Nettali nañ ne yonent bi wax na ne xuffal islaamu bi makaarimi al axlaaqi wa maxaasini al aadaabi. Lislaam de bu fekkee ne tool la, léem bi ko biñ ko wëralee mu koy garde mooy jikko yu rafet ak teggiin yu rafet. Te sufiyaan kii dañuy wax ne ma asaa ahadun al adaba fi zahiri illa uqiba zahiran wa ma asaa ahadun al adaba fi l batin illa uqiba batinan. Képp koo xam ne dangaa ñaawee teggiin ci zahir, dinañ la mbugal mbugalam zahir. Ku ñaawee teggiin ci batin, danañ la mbugal mbugalam batin. Kon jaam bi ci zahir li feeñ daf cee war a am teggiin, waaye ci baatin, ci digganteem ak Yàlla, ci digganteem ak pay Yàlla bi, ci digganteem ak pay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf caa war a am teggiin bu mu ca doxee. Ne fa kathratu l ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al ada wa taabi. Sëñ Tuubaa ne nit ki sa xam-xam lu mu bari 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 te boole woo ko teggiin, mu ne xam-xam boobu ci loraange rek la lay yóbbu ak coono. Xam-xam dafa war a ànd ak teggiin. Bu ànd ak teggiin mooy jur nit ki mën a jëfee lim xam. Te wa aalimun bi ilmihi lam yamalan muadabun min qabli ubbaadil wathan. Boroom xam-xam bi nga xam ne dafay Jàngale xam-xam te xam-xamam jëfewu ko, woykat bi nee na ëllëg yowmal qiyaamati moom la Yàlla di njëkk a mbugal balaa muy mbugal sax jaam ko ci xërëm yi. Yaa ayuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan farrachida jaalisu. Sëñ Tuubaa ne yéen ndaw ñi, bu leen toogal mukk nit ko doyati safih, waa joo xam ne foo ko fekk bu taalee internet am amul dara lu mu wax lu dul saaga, lu dul xaawi suturaay nit ñi, lu dul dugg ci lu yoonam nekkul, lu dul jëw, wala jox la loo xam ne boo wéetee danga ci mën a jëw. Ndax ki nga xam ne dafa taal internet am ne la kaay ñu kaa, wala kaay indil naa la kaa, ma ngi lay jox loo xam ne moom bu ay arrêté internet am, bu arrêté direct am, yow boo toogee ay nit da nga nekk ci loolu di nettali, te loolu ngeen nekk di nettali mooy yéen a ngi jëw, ndax ki ngeen koy wax newu fi, te bu ko déggoon dana ko naqadi. Kon nit ku doyadi, sëriñ bi nee na bul toog ak moom ci zaahir, bul toog ak moom ci baatin, mooy bul toog ak moom ci jëmm, bul toog ak moom ci distance. Ndax ñun ñii nga xam ne seq nañu waxtaan di ci waxtaan, ñu ngi mel ni ñun ñëpp ñoo toog benn place, ndax ñoo bokk lu ñuy dégg, ñoo bokk lu ñuy wax. Lii toogaale la, lii nag bul ko seq ak nit ku doyadi. Nga ne ko kan laay toogal? Mu ne booy toog na nga toogal nit ku jub, nit ku baax. Ndax Ibnu Durayd wax na ci téeréem ba ne wa innama al maru xadithun baadahu fakun xadithan xasanan liman waa. Nit ku nekk ab waxtaan la ginnaaw bu mu fi jógee. Kon nit ki ndel la na fekk na nekk nit koo xam ne bu fi jógee danañ ko waxal lu baax, te ñu waxal la lu baax mu ngi bokk ci yi koy maye, bokk na ci ngay ànd ak ñu baax. Ndax yonent bi nee na di ànd ak nit ku baax mu ngi mel ni nga dem jege jaaykatu parfum, nga dugg ci palaasam, bu la neexee parfum bi dana la xeeñ, bu la neex naqari dana la xeeñ. An il mari la tasal wasal an qarinihi inna al qarina illa al muqaarin yunsabu. Arab bi nee na nit ki bul ko laaj yow yaay kan, waaye laajteel kan mooy xaritam, ndax xarit bu nekk ci xaritam lañ koy askane. Cheikh Ibrahima Niass ne nit ki néew na bu muccee ci diinay xaritam, maanaam néew na bu muccee ci ni xaritam mel. Boo seetloo mécaniciens yi ak mécaniciens yi ñoo ëpp lu ñuy ànd, ñiy jàng football ak koy jàng ñoo ëpp lu ñu koy ànd, jàngkatu diine yi jàngkatu diine yi ñoo ëpp lu ñuy ànd. Nit ku nekk daf néew na bu muccee ci diine xaritam. Ñaar ñuy ànd safaanoo, kii gëm lii, kii gëm lële, wala kii mel ni kii mel neneen, bu xarit ba dëggoo fa ñuy mujj mooy kenn ci ñoom ñaar convaincre moromam. Li ko gën a wóor nag mooy ànd ak koo xam ne wóor na la tegee na ci mbirum. Baye Niass wax na ne mosuma toog ak nit ku ñàkk fayda. Moom la leen Sëñ Tuubaa di waxtandikuloo, nit ku jëm ci yoon na moytu di toog ak nit ku ñàkk fayda. Oustaz Barham Diop wax na ne mës ta gis Baye mës ta toog ak ku ñàkk fayda. Loolu nag firiwul ne ku ñàkk fayda toogut ak Baye, ndax nit ku ñàkk fayda dina ñëw toog ak yow, waaye mu toog ak yow firiwul ne yaa toog ak moom. Mu joxe ci exemple benn waaye boo xam ne danaa ñëw ci Baye di ko ñaan xaalis. Ni mu ko daan ñaanee xaalis nag mooy bu ñëwaan du wax sëriñ bi may ma nangam, waaye dafay indi ab ginaar ngoo xam ne ci jamono jooju bu dee 200 dërëm wala 1000 francs lay jar, mu ñëw jox ko Baye toog xaar. Bu ñëwee jox ko ko day toog xaar. Ku njëkk a ñëw ci Baye àddiyee ju mu ko jox rek ak nu mu mënti toll, Baye noonu lay yëg, loolu lay yëkkati joxaat ko ko. Waa ji loolu la ko Baye tàmmaloon, ndax Baye noonu la daan def. Ma jël entre parenthèse balaa ma yeggali loolu, am na koo xam ne dafa mos a ñëw ci Baye tawatal ko soxla. Su may Baye mooy Cheikh Ibrahima Niass, tawatal ko soxla. Baye ne ko ah tey de dara nekku fi, kanaa nga toog xaar ba xam. Baye toog ba mu yàgg am ministre bu jógee Mauritanie ñëw jox ko addiya, enveloppe bu fees dell ak xaalis. Bi mu koy jox Baye, Baye ne ko a'tihi iya, jox ko kii toog. Ministre bi mel ni ku xaw a hésité tellement xaalis bi ci nekk dafa bari. Baye xaw mel ni ku ko yuuxu ne ko a'tihi iya, ma ne jox ko ko. Waa ji jël enveloppe bi jox ki toogoon. Bi mu ko ko joxee, kooku ubbi enveloppe bi, mu gisee li ci nekk ci xaalis, billaahi dafa daanu xëm nekk Baye. Oustaz Barham Diop fa la ko jotaay bi fekk, mu ne bi waa ji daanoo xëm, moom ci saa si mu ngi commencé di wut lay pour bu waa ji dee, buñ demee ci yoon naka lañ war a layee Baye daf ko may xaalis mu dee. Foofu lañ yeggoon. Fàttalikul ci ginnaaw bala Sëriñ Tuubaa naan lay alaykumu bil ilmi wal xayaai wa shukri wal ixlaasi wa saxaayi. Tëjal parenthèse boobu. Ka ma doon nettali mooy ka doon indi ganaar gi. Tëjal parenthèse bi. Benn bés nag mu ñëw fekk Baye da daan toog du am xaalis, ndax ñoom seen commerce mooy lépp lu ñu am jox ko Yàlla, lu ñàkk laaj ko ko. Mu ñëw jox Baye ginaar gi, toog rek Baye amul xaalis, mu toog di xaar.
Bàyyi fi mu toog ci buntu kër gi, benn étudiant ñëw nuyu ko, sa jox ko 100 francs addiya. Bàyyi jël 100 francs yi jox ko ko. Bi mu ko joxee waa ji, waa ji toog toog ba mu yàgg ne ko: "Sëriñ bi, man de soo ma delloo woon sama ginaar gi moo ma gënal." Bàyyi ne ko: "Xay, ginaar gaa ngi ne, jëlal." Xam nga kooku ku ñàkk fayda la. Kon bu bàyyi ne musuma toog ak ku ñàkk fayda, firiwul ne ku ñàkk fayda musa toog ak moom. Mu ne kon: yaa ayuha sibiyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan fa rashidu jaalisu inna rachida man li xamsin yuxriju mi xamsin iljalisa xaytu yaxruju min alriyaai yuxriju almurafiqa li xayri ixlaasin walan yunafiqa wa yuxriju alrafiqa min takaburi ila tawaaduin wa li tasaburi wa yuxriju saaxiba min adaawa ila nasixatin bila shaqaawa wa yuxriju alanisa min shakkin ila xayri yaqinin qad yaziduhu ula wa yuxriju almazida min xubbi alladi yaduruhu li naafiin fi lmaxadi. Ngeen baal ma rek ma gaawal ko ngir gan yu may xaar. Kooku ma wax la nag ne la del toog ak moom, mooy koo xam ne dafay génnee juróom ci mbir, ci dafay génnee juróom ci juróom. Mooy ànd bi dana ci génnee ngistal, te du nekk naafeq, te day nekk ku gën ci kuy sellal, te du koo xam ne dafay rëy rëylu, waaye kuy tawaadu la, te dana la jàngal muñ, te ànd bi dana ci génn, àndandoor bi dana génne ci moom ak noono, bal di jëm ci loo xam ne daf koy laaya biir ci lu texee di, dana génnee ak sikki sàkka jëm ci yaqiin, dina ko dolli itam ak kawe, dana dolli mbëgg murit bi, dina ko dolli muy bëgg loo xam ne daf koy jariñ, di sori loo xam ne daf koy lor. Te nag juróom yi na ngeen ko màngaloo balaa juróom, comme ni nga xamee ne noonu lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee alayhi afdalu salaatu wasalaam. Mooy lan? Ngay teewoo bi nga nekkee xale balaa ngay màgget. Nekk xale balaa ngay màgget, Sëñ Tuubaa nee na misaal mi ngi mel ne nit ki bu feebar, bu wéree balaa muy feebar. Waxtanimu xamsan qubayla alxamsi kama bihi abara xayrul insi alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbi alxurri alkiram. Awaluha alshaabu qabla alharami wa mithluhu alsixatu qabla alsaqami thalithuha alghinaau qabla alfaqri thumma alfaraagu qabla shuglin yasri. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale ne nit ki dafa war a góorgóorlu ci mbir yi, juróomi mbir yi mu profité ci, mooy bi mu nekkee xale balaa muy màgget. Nit ku nekk lim soxla ci ak magam bi mu nekkee xale ci la koy fàggu. Ñu bari nag dañoo xoru ci mbir moomu. Am na ñoo xam ne waxtu woo leen gisee, boo waxee rek ñu ne ay tollaguma ci, màggaguma, tollaguma ci, màggaguma. Booy màgg fekk doo ko tànn, ndax bis yi ay bési Yàlla la. Bis bu nekk Yàlla daf ko bind ak la ca war a xew, bés bu nekk ak programme am. Boo bàyyee programme yi tey ngir suba, bu suba ñëw indi programme am, programme yi démb ak programme yi tey du xaj ci tey. Loolu ku nekk daf ko war a bàyyi xel. Mu ne ni nga ko war a bàyyee xel nag, mu ngi mel ni nit ki bu feebaree ci la war a bu wéree ci la war a programme bu feebaree, ndax waxtu wi nga wéree fàggul alal joo xam ne bu la feebar dabee danga ci mën a faju, del fàggu loo dundee nga xam ne bu la gàllankoor yi wér-gu-yaram gaaree da nga am loo mën a dunde. Yooyu yëpp nit ki daf ko war a bàyyi xel. Mu ne itam jaam bi na fexe balaa ñàkk di ñëw mu fexe ba mënal boppam. Balaa ngay ñàkk jot, jamono ji nga xam ne yaa ngi am jot, am temps wu dugg TikTok, am temps wu dugg Facebook di seetaan, am temps wu di def live, am temps wu, am temps wu, am temps wu. Sëriñ Tuubaa nee na temps boobu profité ci def ci lu lay jariñ balaa nga koy ñàkk. Naka noonu itam dund balaa dee di ñëw, dund balaa dee di ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna ruuxal qudusi nafatha fi ruuci annahu lan tamuuta nafsun xatta stakmala rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ne ruuxul qudsi de solal na ma, solo ma ne bakkan bu dund balaa muy dee dana jot wërsëgam. Kon na ngeen ragal Yàlla te ut utin wu rafet. Sëgam nag yaa ngi dund te di nga dee, rafetalal ci dund gi, moo xam ci utin wi la, ci waxin wi la, ci jëfin wi la. Sëriñ Tuubaa ne nit ki na profité ci dundam balaa dee di ñëw, profité ci sa dund balaa dee di ñëw. Fa saari'u lil xayri qabla al fawti, na ngeen gaawantu, ngeen njëkkante jëm ci lu baax balaa waxtu wee faat, balaa waxtu wee romb. Mu ne huna ntaha tazawudu sigaari bi xamdi rabbil maanii sagaari nadamtuhu li wajhi rabbi alkarim murtajiyan minhu thawaban laa yarim nadman yaquudu lil ulumi wal amal wa li taaddubi yuyassiru al amal.
Urjuzatan nafiatan mubaraka bayna dawi saadatin musharaka. Wallahu rabbiya bijaahi lmuntaqa salla alayhi bisalaamin yuntaqa. Qabila dha nidaama nafian bihi kulla saidin nasixin muntabihi fala yazaalu jaliban ila burur wa dafian li kulli shaqaayin wa gurur. Adina li fi nadmihi llahu samad wala yajuru li dawaaciya kamad. Nadamtuhu li wajhihi alkarimi wa silaaci ishtara maa takrimi. Alhamdulillahi wa salla sarmada ala shafii dil mazaya ahmada wa alihi wa sahbihi wa yaxmadu malikahu al Abdul xadimu Ahmadu. Mu ne fii nag la yóbbalum ndaw ñi jeexee. Tazawudu sixaar, mu ne fii la jeexee. Mu nekk woy woo xam ne dama ko nose, dama ko wëy, yaakaaruma ci dara lu dut yool bu jógee ci Yàlla. Ñun ñi taxaw itam di ko jàngale, yaakaaruñ ci dara lu dul yool bu jógee ci Yàlla. Te ñi koy déglu itam, yaakaar naa ne yaakaaruñ ci dara lu dul yool bu jógee ci Yàlla, comme ni ko sëriñ bi waxee. Mu nekk woy woo xam ne dafay omat nit ki jëmee ko ci xam-xam, waaye jëfee itam lim xam. Li tàqale lu luy suñu différence ñun sufiyanke ak ñu dut ñun, mooy ñun dañ lay jàngal, jàngal la noo koy jëfee. Boroom xam-xam bu nekk nag war naa fexe boo jàngalee sab taalibe, nga jàngal ko mu jëfee naka lay jëfee la nga ko jàngal. Waaye boo ko jàngalee rek bàyyi ko, mooy waral yi xew, mooy waral yi xew, waaw, mooy waral yi xew. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne nag mu nekk woy woo xam ne woy wu gàtt la te dafay dana jariñ te lu barke lay doon. Maa ngi ñaan Yàlla ci darajaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne turam yi Muntaqa ci la bokk. Yàlla na Yàlla julli ci moom. Maa ngi koy ñaan mu nangu woy wi te mu nekk loo xam ne dafay jariñ képp koo xam ne ku taxe la. Te ku dem ba Yàlla wërsëgal la nga jël woy wi di ko jàng rek, yow ku taxe nga. Mu ne maa ngi koy ñaan itam woy wi waxtu wu nekk rek nay xëcc di yóbbu nit ñi ci mbaax, nay xëcc nit ñi di leen yóbbu ci mbaax, di leen dàqal itam li nga xam ne moo di mbon ak li nga xam ne moo di texee di. Ne woy wii itam duwul ne damaa toog rek am envie woy di woy, duwul ne damaa toog am xam-xam nekk shaa'ir rek di woy, duwul ne damaa dégg arab rek di woy, waaye Yàlla moo ma jox ndigal ma woy ko. Adina lii fi nadmihi llahu samad. Mu ne Yàlla mi nga xam ne bokk na ci turam yi as-samadu, Sëriñ Tuubaa nee na moo ko jox ndigal mu woy woy wii di Tazawudu Sixaar. Ku ko xamuloon nag ko xam tey. Bu la neexee, bu la naxaree, Yàlla ko ci jox ndigal. Yàlla ma joxoon ndigal yonent bi, jox ndigal diw sàngam, jox ndigal diw sàngam. Cheikhul Xadim nee na Yàlla moom moo ma jox ndigal ne naa woy woy wii. Yow mi koy jàng itam, jàppal ne yaa ngi jàng woy woo xam ne non seulement diw sàngam a ko woy, waaye ba mu koy woy fa ndigal la jóge. Moo tax ala fokk dafay am garantie. Te nag mu ne nadamtuhu li wajhihil karim, Yàlla rek moo tax ma woy woy wi, woyu ma ko ngir ma Sàmba, woyu ma ko ngir ma Demba, woyu ma ko ngir ñu ne moo mën a woy, woyu ma ko ngir ñu ne ñu dégg ñu ne moo dégg arab, waaye Yàlla rek moo tax ma woy ko. Kon maa ngi sant Yàlla, di ñaan mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy kii ramme ëllëg yawmal qiyaamati, ki nga xam ne mooy borom may Yàlla yu kawe yi, di ñaan mu julli ci waa këram ak mbooleemi saxaabaam, wa alihi wa sahbihi wa Ahmadu malikahu al Abdul xadimu Ahmadu, ki nga xam ne moo woy woy wii nag, bind téere bi. Mu ne mooy jaam bi di liggéeykat bi di Ahmadu. Jaam bi mooy jaamam Yàlla, xadim bi liggéeykat bi di liggéeykatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom ñaari manto yooyu, borom grand mbubu boobu, ndax grand mbubu balaa rafet am jiital, jiital bi mooy al Abdu, grand mbubu bi mooy alxadimu. Bu la neexee nga ne jiital bi mooy alxadimu, grand mbubu bi mooy al Abdu. Kooku mooy kan nag? Jëmm ji sol loolu, mu ne mooy Ahmadu al Bambiyu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jéggalu ci guddal bi ak yàkkamti bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.